Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Groupe bi kay, pour bokk ci yomb na. Groupe bi, pour bokk ci yomb na, ndax da ngay joxe 3000. Boo joxee léegi 3000, ñu dugal la ci groupe bi. Léegi am na ñu fi nekk, jigéen ñu nekk ci biir, am na passe-temps, am na yendu, am na finance. Yow yaa xool yow loo bëgg. Waaye pour nga dugal ci groupe bi, dafa am ànd ak respect. Bu nga dugalee ci groupe bi, boo jëlee numéro jigéen, ah, da ngay wax ak moom respect. Xam nga li ma la wax, moom ngay wax ak moom. Léegi boo waxee ak moom, ngeen waxtaan ci li ngeen di waxtaan. Boo leen d'accord, mu ñëw fekk si la wala nga fekk si ko. Yaa ngi comprendre? 3000 ngay joxe bala ngaa dugg, moom ngay joxe, mooy inscription bi, ñu dugal.
Groupe bi lépp am na ci groupe bi, waaw. Bu fekkee da ngaa bëgg jigéen booy yendool, am na fi. Bu dee da ngaa bëgg jigéen booy fanaanool, am na fi. Bu dee da ngaa bëgg jigéenu pasta, am na fi. Bu dee da ngaa bëgg copine sérieuse, am na fi. Bu dee da ngaa bëgg koo mari, am na fi. Groupe bi daal lépp la am, lépp lépp, waaw. Groupe bi moom lépp la am, ñëpp ngi ci biir. Loo xalaat rek mu ngi ci biir groupe bi. Ah ok, groupe bi groupe WhatsApp la. Groupe bi dafa bëri na ay nit trop, am na ay jigéen, am na lépp, waaw. Mais groupe bi du groupe arnaque, amul arnaque. Groupe bi kenn du ci arnaque kenn. Da ngay inscrire 3000 francs, ngay jox sa inscrire, ngay inscrire, ñu nga yónnee sa photo, ñu jël sa photo ak sa numéro, ñu lancé ko ci groupe bi, publier la pour wan ne am na nouveau, am na ay jigéen, am na lépp. Léegi yow yaay choisir jigéen ba nga bëgg, lépp yow yaa koy choisir, waaw. Am na tamit groupe, am na 100% love, trois groupe la. Léegi ci trois groupe yëpp lañ lay lancé, waaw. Léegi yow yaay xool, bu dee arrangé na la, ah, nga yónnee 3000 yi, mu accepté la ci groupe bi. Bu dee arrangé wu la tamit, ba tey baax na. Mais groupe bi amul arnaque, amul arnaque, amul dara. Groupe bi ñëpp a ngi ci biir, ay kilifa ñëpp ñu ngi ci biir groupe bi.
Li nga bëggoon a xam pour lan la? Xam nga pour lan la? Ah, pour nga ñëw bëgg jigéen boo xam ne da laa war a yóbbu àjjana, bégal la, di la bonde ci kaw lal bi, di bonde lal bi, di bonde, waaw. Jigéen tay fi am na fi, double jeeg am na fi. Kay xool bu la bëgg rek, ñu yóbbu la àjjana, nga ñëw toog, waaw. Groupe bi loolu am na ñoo xam ne relation sérieuse lañ bëgg, y a aussi des putes, tu comprends? Ouais, loolu. Groupe bi kay, pour bokk ci yomb na. Groupe bi, pour bokk ci yomb na, ndax da ngay joxe 3000. Boo joxee léegi 3000, ñu dugal la ci groupe bi. Léegi am na ñu fi nekk, jigéen ñu nekk ci biir, am na papa, am na yendu, am na finance. Yow yaa xool yow loo bëgg. Waaye pour nga dugal ci groupe bi, dafa am ànd ak respect. Bu nga dugalee ci groupe bi, boo jëlee numéro jigéen, ah, da ngay wax ak moom respect. Xam nga li ma la wax, moom ngay wax ak moom. Léegi boo waxee ak moom, ngeen waxtaan ci li ngeen di waxtaan. Boo leen d'accord, mu ñëw fekk si la wala nga fekk ko. Yaa ngi comprendre? 3000 ngay joxe bala ngaa dugg, moom ngay joxe, mooy inscription bi, ñu dugal la ci groupe bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.